Benn waxtu jot ca Kidira ak Gafara nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës muy bakken bu njëkk bu xot ci ndox yi jugee ci dexu Sénégal bi débordé. Benn xale bu góor bu 7 at moo lab ci dëkk ca Kidira. Mbir yi nag di gën di doy waax ca diwaan yi di Matam ak Tamba, ak ndox yi nangu dëkk yu bëree bëri. Ndox yi yemu rek ci dëkk yi, nangu na tam ay tool ki école. Lu toll si 600 hectare yàqu ca Podor. École yi moom lépp 20 ñu ngi ne nga tëmb jamono ji ca diwaanu Tamba. Bésu tey bi 17 octobre yemook weer yemook tey bés bi ñu jagleel don d'organe ak greffe, di may leen ci ca sër. Mu fekk nag Sénégal coow jib ci greffe cornée, di malaan bi ci bët bi te di koy aar. Ñu ne nag benn clinique privée bu nekk ca Saly moo ko fi njëkk a def ba président de la République sargal leen. Waaye nag ñi nga xam te ne ñooy comité bi yittewoo mbir mi nii ne demu ni am na nag ñi ko fi doon def ba rax si dolli tamit clinique boobu sax amul kayit yi war. Bés tey nag weer des ci élection yi ñu war amal 17 novembre, coalition ak parti yi di koy waajal, rawatina campagne électorale bi nga xam te ne dina tàmbali le 26. Gëstub Nafissatou Sylla ci xibaar yi. Gouvernement bi tontu Macky Sall bi nga xam te ne xam le ne weddi daal di kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci ni mu yore réew mi. Nee neen Macky Sall dafa war a noppi ndaxte ni mu yore réew mi baaxul, rax si dool tamit bàkkan yi fa bëri faat na ci nguuram. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, yéenekaay yi laata ñuy jeexale gis si waxtaan tey wàllum industrie ak industrialisation, tolluwaay wi ci réew mi, sabab li di waxtaan yu yaa yu ni jagleel wàllum njënd ak njaay ak industrie ci Sénégal.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi dañ koy door ak xale bu toll ci 7 at bu lab nag ci ndax yi nga xamante ni moo fees dellu ca Kidira nekk ca diwaanu Bakel. Xale bi nag ci benn déeg lañ ko gis altine réeroon bu baax, léegi ñu doon ko wër. Papay xale bi nag am lool ko metti, di wote wallu ak ñuy métti lu ni mel. Lañ koy déglu moom Pape Arona Mbaye ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Waaw, inondation yi ci Kidira métti na. Ñoo ngi ñaan autorités yi ñu saytuwaat bu baax a baax, ndax xale yaa ngi ciy loru, population baa ngi ciy loru. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax autorités yi ñu taxaw ci bu baax a baax a baax. Sama doom loru na ci, mi ngi tudd Serigne Fallou, mi ngi tudd Serigne Fallou Mbaye. Waaw, man ni papaam Arona Mbaye laa tudd, Arona Mbaye laa tudd. Waaw, ñoo ngi ñaan autorité yëpp ñu taxaw ci situation Kidira, ndax wax dëgg Yàlla waa Kidira sonn nañ lool ci inondation yeeg jafe-jafe yi ci dëkk beeg lépp rek. Waaw, ñoo ngi ñaan ñu taxaw ñu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñu génn ci situation yi ñu nekk, ndax wax dëgg Yàlla sunu xale yi ñu ngi loru ci biir ndox mi. Jërë ngeen jëf.
Mu nekkoon ki nga xam te ne mooy Pape Arona Mbaye di waajuru xale bu góor bi nga xam te ne moo lab foofule ca Kidira. Mbir yi nag, comme ni mu ko waxee, di gën di doy waar foofule ca penkub Sénégal. Am na nag dëkk boo xam te ne Gafaga, foofu tamit jamono ji kenn mënul dukk, kenn mënul génn, kenn mënu faa dem ndax ndoxu taw yi nga xam te ne nangu nañ dëkk ba. Leeralee Pape Ousseynou Diallo.
Situation inondation bi ci département bu Bakel mi ngi wéy di jégg dayoo, rawatina gox bi di Gangala sosu lool ci dexu Falémé bi. Dugg fa wala génn fa nekk na lu jafe, ba tax na askan wi di jëfandikoo ay gaal. 4 fan a ngi ni seen tànk yaa ngi ci biir ndox. Leneen lu ëlëm askan wi mooy lépp li nga xam ne béyoon nañ ko di mbokk, dugub, gerte mi ngi ci biir ndox bi, ba tax ne ñu tiit lool ci naka la ñuy fayee bor yi nga xam ne jëloon nañ ko ci banque yi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Bu nu jugee foofa ca penku, dañuy dem ca bët gànnaar réew mi, ca Fuuta. Foofu tamit mbir yi mi ngi gën di doy waar. Dëkk yi nga xamante ni ndox mi nangu na ko, bokk na ci tamit dëkk bi di Beli nekk ca diwaanu Matam. Askan wa nag xamatuñu ni def, jaaxle lool nañ nekk jamono ji. Ali Bandel Ñang, Ali Bandel Ñang. Kon mu jëm ci ñi nga xamante ne ñoo loru ci ndoxu taw yi foofu la ca Beli nekk ci diwaanu Matam. Askan wi jaaxle lool, nekk ci njàqare, di sàkku ñu dimbali leen. Ali Bandel Ñang.
Ak 8 mètres yu tombal 81, mu di niveau bu exceptionnel station bu Matam. Dexub Sénégal bi nag léegi nag door na di dem nangu ay dëkkuwaay, maanaam ay dëkkub lëmm, ndax nag ci booru 2 heures du matin la ndox mi daal di dugg ci dëkk bi di Béli Diallo, daal di dàq ña fa nekkoon. Ñàkkum pexe tax.
Ba ñu daal di jéggi piste bi traversé Béli Diallo, daal di wutali bërëb bi nga xamante ni moo gën a kawe ci dëkk bi, ngir kon daw ndox mi nga xamante ni yàq na lépp ci jaar-jaaram. Dëkkuwaay yi, matelas yi, daanaka lépp lépp la ñu ñàkk. Ba tax bi ñu yeewoo ci suba, bi ñu doxantoo ci Béli Diallo, góor ñi ak jigéen ñi, ku nekk yaa ngi jëm sa pexe ngir dem jëli bool yeeg cin ya. Ba sax ñenn ñi commencé nañoo togg añ ci fa nga xamante ni foofu lañ fekkandi, mu di seen abri provisoire.
Depuis 1 heure du matin ndox dex bi moo ñu indi fi.
Naka ngeen fanaanee fii?
Ah, nu ñuy def, sàkk pexe, ñàkk pexe. Préfet enfin war na yëpp, parce que maa ngi wax ak sous préfet lu yeggul.
Lan lañ leen indil?
Non, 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 ñëwaguñu sax balaa ñu indi ba ñuy indi ko ñu ñëw.
Gisagu leen kenn kon?
Gisuñu kenn.
Léegi amu leen tente, amu leen dara?
Amuñu tente, amuñu dara.
Est-ce que am na lu ngeen yàqule ci biir?
Am na lu yàqu, lu mel ne ndund bi yàqu.
Laamu ngu eeraango nde jogoto ngannduɗaa hoore ma ballal faade e amen, parce que min jooɗiike e naange, minen e ɓesngu amen, amin njiɗi yo ɓe njii min, minen ko min citoyen, ko min.
Ay nene tuuti yu ñu làkk ci suufu garab, ay xale yu ñu jox ndekki ci suufee garab yu ndaw, jigéen ñi jël seen ay sër di tente érigé ay abri ngir kon aar njaboot yi le. Ba waral kàddu yi wàllu yi nga xamante ni monsieur Sow di directeur école bi yëkkati na ko.
Y a personne. Tey nag cours mënul am parce que population bi yëpp ñu ngi génne seen bagage parce que école bi encore ñu bëri ñu ngi denc foofu seen kii, seen bagage.
Waaye nag ci boru administration bi, ci ay xibaar yi ñu jot taataan, kilifa yi fi toogal nguur gi ñoom bëggu ñoo yegg ci Béli Diallo loxoy nen. Yëg nañ ni ñu ngi de jéem seen kéemtalaay kattan ngir am ay tente yóbbu ko ca Béli Diallo ngir kon mën a wàllu ci lu njëkk njaboot yu bare bare yi nga xamante ni ci suufu naaj bi la ñu nekkandi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, dañuy des ak yow ak loolu xew foofa ca diwaanu Matam. Maire bu Ourossogui yëkkati ci kaddu, métti ko lool. Moom nag li ko ci gën a métti moom maître Moussa Bocar Thiam dafa gis ne nguur gi taxaw mu ngeen waroon taxaw askan wi amul, tax muy sàkku nag ñu daal di taxawal plan Orsec ngeen mën a dimbali askan wi nekk ci jafe-jafe tar jamono ji. Ñu déglu ay kàddoom maître Moussa Bocar Thiam, maire bu Ourossogui, ci micro Ali Bandel Niang.
Dama ciy wax rek mooy lu tax ba léegi état du Sénégal déclenché wul lu ñu woowee le plan Orsec. Ñëpp xam nañ ne ba léegi fleuve baa ngi ko ne di monter di yéeg. Ba léegi gis nañ ne ay centaines de villages de la région de Matam to fii actuellement ñu ci ndox mi. Démb rek ndeysaan dëkk bi ñuy woowee Béli Diallo fii ci département de Matam, ñëpp ci mbedd bi lañ fanaan, ñëpp amul benn assistance, amul ay tente yu ñu indi, amul dara lu nguur gi indi pour jàppale ñooñu. Donc muy lu ñu jaaxal trop nag, parce que donc ñun waa département de Matam dañoo xaw a jaaxle, parce que mënuñu comprendre ñu am suñu ay communes yu bari nga xamante ne tey jii, yoo xamante ne tey ñu ngi ci biir ndox mi. Boo xoolee nord région bi mooy commune de Oréfondé, boo wàcc ba ci suuf, fépp foo dem ci biir ndox bi lañ nekk, te amul assistance boo xamante ne plan Orsec moo ko war a mën a indi. Maa ngi ñaan gouvernement bi, dégg naa ne dinañu débloquer 8 milliards pour assistance bi. Ñu soxla mooy que d'abord fu ñu toll teew mi teew nii léegi nii, les moyens soient déployés en urgence dans le département de Matam pour assistance ci population yooyu. Loolu la ñuy xaar ci ñoom pour l'instant léegi léegi nii. Ku fanaan démb ak barki démb ci mbedd mi amoo tente, loolu kenn mënu ko tolérer. Donc maa ngi ñaan gouvernement bi aussi.
Mu nekkoon kàddu yi maître Moussa Bocar Thiam di maire bu Ourossogui. Des ba léegi ci nawet beeg lorange ak taw yu fort yu wàcc bikk ca Dungal xewu nekk ca dexu Sénégal bi ca diwaanu Mauritanie. Ñett nit ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Nee ne nag ay néegu ban moom daal di mab naka noonu tam ca Dungal bi nekk fii ci Sénégal, foofu tamit yàqu-yàqu yu bëri na fa. Dañ ciy déglu seede yi Idi Gaye dëkk foofu la ca Dungal Sénégal.
Dafa amoon ngelaw bi dafa am bu ànd ak ngelaw bi bu foor loolu. Mu daaneel nag ay bâtiment fii, maanaam ñett bâtiment la ci côté Dunguel Rew. Dunguel Rew nag dafa nekk dëkk boo xam ne mu ngi janoo ak Dunguel Sénégal. Dunguel Rew maanaam Dunguel Mauritanie la, mu ngi janoo ak Dunguel Sénégal. Dunguel Sénégal mu ngi nekk ci commune Médina Diadjbé, nekk ci arrondissement Kaskas, nekk ci département Podor. Léegi ci côté Dunguel Rew bi bâtiment yi daanu fa, maanaam dafa am ñett xale yu ci gaañu, maanaam yu ci dee, am yeneen ñi am gaañu gaañu yu toll nag 11 nit. Ñaar dëkk yi nag ñoo janoo, ñoo bokk lépp. Finalement ci dañu leen jële foofu. Heureusement que dëkk bi dafa am gaalu moteur, gaal bi moo mujj dem foofu di jëli leen, indiwaat leen ci dispensaire u Dunguel bu Sénégal bi. Maanaam ñi ci am gaañu gaañu foofu la nekk. Ñeneen ñi ci xale yi ci gaañu ba nii may wax ak yow suuluñ leen, parce que dañ doon xaar gouvernement Mauritanie bi ñëw, mais gouvernement Mauritanie pour mu ñëw il faut mu jël ay gaal wala mu jël ay moteur Na ñëw foofu ci dëkk bi ñuy wax Dunguel Rew, parce que dëkk bi dafa enclavé wu ci ndox moo ko wër fu nekk actuellement nii ñuy wax. Loolu moo xew biig ci guddi Dunguel Sénégal. Dëkk bi daanaka am na ay bâtiment yu bëri yi daanu, am yàqu-yàqu yu bëri ci dëkk bi. Mais xam nga dafa am métit, dafa am fu mu lay toll rek, mais dafa am loo xam ne boo ko gisee ci keneen, yow yaa ngi jooytu bâtiment yi daanu, ñuy génn nañ leen, ñu évacuer leen ci yeneen ay kër. Mais bi ñu gisee ñiy gaañu, ñi gis ñiy dee, donc dañoo mujj bàyyi loolu yëpp, yittewoo ñële ñi nga xam ne tey ñoo gën a métit le.
Mu nekkoon Idi Gaye dëkk ca Dungal Sénégal, wax ci ndox yi ak loraange yi nga xam te ni dex bu Sénégal bi daal na koy indi ca diwaanu Kaskas. Foofu nag lu ëpp 500 hectares yi ñu bayoon yàqu na, di loo xam te ne nag jur na loraange ci ñi nga xam te ne ñooy baykat yi ak seen i mbokk. Tax sax ba kilifa yi ne daañu leen dem taxawu, dimbali leen ci wàllum dund ak yeneen. Liñ ciy déglu gouverneur bu Saint-Louis Alhassane Sall ci micro Mamadou Diagne.
Bi ñu ñëwee nag, njëkk nañu dem ci arrondissement bu Thillé Boubacar, dem localité bu ñuy wax Fanaye, gis fa situation bu doy waar, ndax ndox bi daanaka mi ngi ci biir kër yi. Am na kër yu nga xam ne déjà nangu na ko, am na yu nga xam ne nag macha Allah population bi taxaw nañu ànd ak seen i maire ak seen i kilifa ba ñu jël ay mesures pour téye ndox bi. Alors ñu gis ni kon foofa am na population yoo xam ne il faut ñu déplacer leen. Ñu gis ko également ci Thillé Boubacar ci boppam. Alors ndox bi aussi sore na bay menacer des périmètres agricoles. Arrondissement bu Kaskas, notamment commune bu Médina Ndiathbé, ñu ànd ak préfet, sous-préfet ak le maire de la commune, ñu yóbbu ñu village bu ñuy wax village de Aram. Foofu nag bañ fa demee, li ñu gis lu xaw doy waar la, ndax ndox bi dafa wër dëkk bi. Donc mu doon danger bu nga xam ni danger bu latent la. Ñu jóge fa dem ci yeneen dëkk fii ci Kaskas, jóge fa dem Demet, xool ay périmètres agricoles yu nga xam ni ndox bi daanaka inondé na ko ba pare. Alors ci département bi lu toll ci 500 hectares yoo xam ni ay parcelles agricoles yoo xam ni daanaka ndox bi nangu na ko, muy perte yu rëy. Tey dañu ñëw ci wetu population yi ci turu président de la République ak premier ministre am ak ensemble gouvernement bi, rawatina ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, pour wax leen ni lii fi xew gis nañ ko, rendre nañ ci compte président. Président mi ngi seen wet. Incha Allah lépp lu nga xam ni mesure bu mu war a jël la, état war ko jël pour ay population, dinañ ko jël incha Allah.
Mu nekkoon gouverneur bu Ndar di Alhassane Sall. Ay école tamit mbir mi laal na leen, li ci mel ni 22 école yoo xam te ne ndox yi daal dina koy nangu fële ca diwaanu Tamba. Matam tamit ñu ngi ci xayma gi, noppeeguñu. Buñ sukkandiku ci waa ministère éducation nationale, jël ni matuwaay lu ci mel ni wéyal njàng mi jaarale ko ci xarala yi. Kumba Sanjaan Fay.
Académie bu Tamba rek ñu ngi fay wàññi 22 l'école yu ñu mënatul jëfandikoo yile bu ko ndox yi nangoo, yeneen yi njaboot yi dëkk ci. Matam naka noonu, inspection d'académie bi mu ngi wàññi ba léegi l'école yi ñu mënatulee amal ay cours. Ministère bi ñu dénk njàng meek njàngale mi jël ci ay matukaay lu ci mel ni wéyal cours yi à distance. Professeur Lamane Bay mooy directeur de la formation et de la communication ci boobu lépp ministère.
Métit lool ci li nga xam ne mi ngi dal tey ci région yi nga xam ne mooy Matam, waaye aussi Tamba. Zone Matam bi tey, Dande Mayo bi ak lu ci bëree bëri tey ndox mi dafa nangu école yi, fu mel ni lycée Assane Sadio Diallo bu Ngidi Loñ, le CM de Ngidi Loñ, waaye lycée franco arabe bi. Waaye boo demee Matam aussi, lycée Ndiassane, waaye école élémentaire Ndima, école élémentaire Sinthiou Diam Dior, ba ci jógeel zone Woré Fondé ak nag Balel Diakri ba école élémentaire Cubalel ci zone Nabadji. Noonu la amee Tamba ci 16 école yoo xam ni ndox mi jël na ci tey lu bëree bëri, ak juróom benn école yoo xam ne tey ay famille ñoo fa nekk ak seenu jur. Loolu nag dafay indi problème bu metti pour njàng mi. Looloo tax ñu ne dañuy continuer les cours à distance.
Dinañ it taxawal ay tentes ñi occupé yenn ci école yi mën koo libéré ba tey ci kàddoom.
Waaye xool école yi nga xam ni aussi ndox mi nanguwu ko, ca am ñeneen ñoo xam ne jege nañ ko, ñu mën a dem fréquenter yi fu mel noonu. Waaye dañuy xalaat ni ëllëg bu ndox mi dalee, lu ci bëree bëri problème mu hygiène dana am, affaire cet dana am. Loolu moo tax santé élèves yi aussi ñu ngi ci pour mën a fexe ba nga xam ne zone yooyu dinañ ko désinfecté, waaye aussi fexe ba nga xam ne xale yi duñu loru ci loolu nga xam ne am na.
Ministère bi di lëkkaloog direction de la santé ngir fàggandiku bépp jàngoro bu leen ndox mi mën a indil.
Kumba Sanjaan Fay mu nekkoon pàcc wu yaa wu ñu jagleel xew-xew yi fan yi ci réew mi, di ndox yi tukkee ci dexu Sénégal gi débordé daal di nangu ay dëkk ak i tool ak i école ci bët salumu réew mi, ci bët gànnaar réew mi ak tamit penku réew mi. Ñu fàttali ne président Bassirou Diomaye Faye nag suba ci àjjuma ji ak samedi ñu ngi koy xaar ca diwaan yu mel ni Kédougou ak Bakel. 1 heure tegal 15 minute ca Saly ñax-ñaxal ak Sali Joseph.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Tey 17 mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna bi wàllum may lenn ci say cër, waaye tamit wàllum def greffe. Bés boobu nag Sénégal di koy màggal, waaye ci coow, ndaxte greffe boo xam te ne dañ ko def greffe cornée, di nag li nekk ci bët bi di koy aar, ñu def ko nag ca Saly, benn clinique privée bu fa nekk. Président Bassirou Diomaye Faye sax bind bataaxal daal di sargal ñi nga xam te ne ñoo def li nu mel, ndax ne nee na bi bu njëkk li nu mel di fi am di greffe de cornée. Waaye Conseil national du don de la transplantation ñoom neen yëgguñu tinuñu ci opération boobu ñu wax. Rax si dolli tamit clinique bi ko def amul kayit yu war, te nag lu nu mel dugguleet ci réew mi. Leeraleeg Awa Mbaye.
Banqaas bi di Conseil national du don et de la transplantation di toppatoo lépp lu jëm ci maye cër ak greffé cër fii ci Sénégal nee na yëgut greffe cornée bi ñuy waxtaanee te ñu defee ko ci ab clinique ophtalmologie bu nekk ca Saly. Te moo ne njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, bind na ci page Facebook am ne lii mooy yoon bu njëkk Sénégal daf ko ba noppi di sargal équipe bi ko daf. Bërëb boobu nag ñu ko defee, Conseil national du don et de la transplantation di CNDT joxu leen agrément bi war a tax ñu def greffe cornée, te moom mooy kuréel gi nga xamante ne nguur gi moo ko teg, jox ko pouvoir ngir mu xool ak saytu lépp lu ci jëm ba yombalal bépp bërëbu fajukaay bu jàpp ne mat na ko, àttan na ko, te bu ko defee dina réussir. Wàllum don, maanaam di maye cër ak itam greffé ko, ay activité la yoo xamante ne fii ci Sénégal dañu ko encadré ndax dañoo wéeru ci ab loi. Bu nekkee nag ci wàllum greffe cornée, ñu ngi ci yoon wi ndax am na décret ak ay arrêté, waaye am na lu bari lu ci des. Bu ñu sukkandikoo ci sunu source yi, nee nañu bii nekkul yoon bu njëkk Sénégal daf greffe cornée, di ab cër bu féete ci bët, ndax nee na privé bi yàgg na ko daf, waaye da doon làqatu, kon jaarul woon ci yoon. CNDT nag ne musul amal benn mission évaluation dem ci benn structure privée ngir saytu leen ba sax jox leen agrément, te loolu moo nekk jéego yu njëkk balaa kenn di def transplantation, maanaam greffé benn cër ci nit. Cornée yi ñuy tudd nag, ndax beneen réew la jóge egsi fi ak lu mu ci mënti doon, CNDT moom moo yor banque bi nga xamante ne foofu la ñu war a denc cornée yi, te sax ñu ngi koy taxawal te pareegul. Kon mbir mi tey am na jaxasoo ba joxuñu njiitu réew mi xibaar bu leer. Cornée di mbalaan mu yaraax mi lalu ci bët bi, di ko leeral ba muy gis lépp, ba noppi di ko aar ci lépp lu jóge ci biti mën koo gaañ. Mënta ñàkk ba tax yenn saay su feebaree mën naa indi nit ki sax silmaxa.
Awa Mbaye. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak grippe bi nga xam te ne ñu ngi lëmbee ci Sénégal, daanaka ko gis moom lay jàmbat. Ñi nga xam te nag ñooy waa ministère de la Santé xam ne grippe bi wute na ak Covid, donte sax mandarga yi ndiroo nañ lool. Ñuy wax nag askan wi ñu gën a moytu di sol masque ak yeneen. Salimata.
Grippe bi bari loolu jamono yi ci dëkk bi, ak ay mandarga yoo xamante ni daf lay jàppee feebar ak yaram bu tàng ak yaram buy métti. Bu ñu sukkandikoo ci responsable surveillance épidémiologique ca ministère de la Santé, ni grippe wute na ak Covid 19, docteur Boli Diop.
Mu nekk feebar boo xam ne nag bu la dalee, sa yaram day tàng, sa yaram di métteeg suuf bi bu baax a baax, ànd ak bakkan bi di xelli wala yenn saa yi ngay sëq. May fàttali nag grippe moom feebar boo nga xam ne la garaawul, parce que lu bëri bu la dalee day wér ci kaw yow nga noppalu bu baax a baax, jël garab yi la docteur wax. Loolu nag jaaxaluñu, ndaxte grippe booy xool feebar boo xam ne dafi nekk dëkk ñun, day dem di ñëw, niroog lool ak Covid 19.
Ci noonee nag mu ci yokk ni askan wi nañu sàmmonteeg mesure d'hygiène yi nga xamante ni moom lañ tëral, te ñu bàyyi di toog seen kër di faju tey dem ci l'hôpital yi.
Képp ku yaakaar ni da nga am grippe, te may fàttali laboratoire moo koy confirmer, li ngay njëkk war a def mooy yow nga sol sa masque pour bañ a wasaare feebar bi. Loolu lu am solo la. Mu ànd ak tamit ngay raxas bu baax loxo yi, parce que boo deful nag tamit doomu jàngoro yi mun na nekk ci loxo yi. Loolu bu weesoo, fi ngay nekk vraiment ngay tijji bu baax pour ngelaw bi di daw bu baax a baax. Loolu dafay tax maanaam walante bi du gaaw ci feebar bi. Beneen bi sopp nag, boo amee feebaru grippe, da nga war a wax dëgg Yàlla toog nopp. Loolu da ci am solo bu baax a baax.
Grippe nag nekk na loo xamante ni dafay wër, wante am na si yenn cas yoo xamante ni mën naa dem Ba jéggi dayoo. Ñi nga xamante ni ay mag lañu wala ñuy dund ak jàngoroy dëkkaale yi, ñooñu itam war nañ leen surveiller bu baax. Wante fi mu toll nii, takku masque gi war na képp koo xamante ni am na loo yëg sa yaram laataa ngay jóg di dem ci bërëbu fajukaay yi.
Salimata Aw dem ca Casamance, wax ci coowal suuf la fa am ca dëkk bi di Kubalang, diggante askan wa ak université privée ICAO. Askan wa nag nee nañ dañoo bëgg a nangu seeni suuf, waaye université boobu di ICAO ñoo bëgg a def lu ñu mel, te loolu nag duñ ko seetaan. Ñu bëgg nag kilifa yi jug ci laata leen di ci xew. Lamine Ba.
Coow li nga xam ne doxoon na diggante askan wi nga xam ne nga yeewoo ci Coubalan ak université privée bi di UCAO, te at yi yëpp ñu tegoon ko ci suuf, jógaat na. Ndaje bi nga xam ne nag sous-préfet bu Tàngoori woote woon na ko, doon ci waxtaan ak askan wi ngir xool nan la ñuy fexe ba lijjanti dossier boobee, ku nekk mën ci gis sa bopp. Daanaka mbir mi sottiwul, askan wi sax li ko weesu mer lañ ci jëlee. Cheikh Tamba.
Kayit yaa ngi nii, il y a eu des falsifications de signature yu dul jeex, ay faux et usage de faux sur le document d'affectation. Donc yooyu bu amee sur une affectation, population yi dañu nar a taxaw ne ñett ñoom duñu nangu njuñ njaaj ci seen suuf. Depuis lors, depuis 2008 ba léegi, ñun ñu ngi jàpp fu ñu jàpp.
Ñoom ñu ñàkk seen suuf ci projet université privée UCAO bu Coubalan, nee nañu am nañu leen bett loolu ci ñi nga xam ne nag ñoo di njiit yu bees yi, rawatina maire bi ak sous-préfet bi, ndaxte ñoom seen xalaat ñooñu mënoon nañoo am solution ci mbir mi, ñu bañ a jaar ci pexe bi nga xam ne moom lañ dekk.
Temps yi sous-préfet bu bees bi ak maire ba pour ñu ñëw renégocier à nouveau. Administration bi, ñun de yaakaaruñu ko woon, léegi gëmuñu woon nit na fël fu mu fël. Administration bi nekkul di def liggéeyam comme il faut.
Ñu moom suuf si Coubalan nag nee nañu lu ñu bëgg nag jamono ji mooy président de la République ak premier ministre ñu gis ci dossier boobee, ndaxte mbir mi fu mu toll nii doy na waar.
État nañu jàppale. État na jël affaire yi en charge, population yi mu jox, mu delloo population yi suufam. Parce que si ça continue, xoolal xale yi yëpp lu ñu am, suuf si, suuf si la ñu yaakaar, te suuf si mooy tax tey xale yi sans occupation, amuñu liggéey, ñu mën a suba njëriñ seen waajur yi. Njoytu tey Bassirou Diomaye Faye, njoytu premier ministre Ousmane Sonko.
Joom nañ jokko ak kenn ki nga xam ne nag moo ngi bokk ci université privée UCAO ngir am xalaatam ci mbir mi, waaye moom nag jamono ji nee ne kër gi nga xam ne ci la bokk amaguñu yéene tontu ci mbir mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wax lu soxal politique ak kaddu yi nga xam te ne président Macky Sall yëkkati na ko barki démb ci waxtaan ak am Bloomberg, di tontu nag ci li premier Ousmane Sonko waxoon ne dañoo sax saxee réew mi ba pare di joxe ay faux chiffres. Ki nga xam te nag mooy Moustapha Sarré, yor kaddu gouvernement bi, ne moom Macky Sall wax waru ko jamono ji. Li mu waroon def mooy noppi, jéggalu ci Sénégal gannaaw bakkan yu bëri rotee ci bi mu yoree Sénégal. Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, doonoon tey gannaaw ko RFM Matin.
Président Macky Sall, dégg nañ ko muy wax naan bi mu fiy jógee ay indicateurs yu vert la fi bàyyi. Or li ñu gis moom mooy non seulement indicateurs yu rouge la fi, yu rouge sur le plan financier la fi bàyyi, mais sur le plan politique ay indicateurs yu xonq xonq xonqinu deret, rouge de sang. Donc pour vous dire simplement que lui, li mu waroon a def mooy daf bu noppiwul na jéggalu Sénégal yi. Moom jéggalu Sénégal yi la war a def, ndaxte bàyyi na fi réew ci réew mi situation boo xam ne amul benn président bu ko fi mës a bàyyi. Xanaa bàyyi nañu fi situation bu jafe, ba pare yóbbu Sénégal mu nekk 22e pays le plus pauvre du monde, ba pare indi fi dictature boo xam ne moo ñu jural lu ëpp 80 ndaw yu ñu rey. Responsabilité am kese la, parce que ñi dee ñëpp ci Pastef la ñu bokk. Amul kenn ku ñu rey koo xam ne mën nañoo wax ni partisan am la. Loolu kenn mësu koo dégg ci président bu ko fi def.
Nekkoon ministre Moustapha Sarré, di ministre bi yor kàddu ko gouvernement bi, doonoon tey gan ko Babacar Fall ak Youssouf Bodian ci RFM Matin. Wàllum politique la ñuy daanalee tey 17 octobre, mu des kon weer ngir ñu amal nag élection législative jëm ci tabuk député yi. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci sóobu di waajal seen bopp, rawatina nag bi nga xamante ne daanaka campagne bi moom daanaka léegi mu démarré, nee na noppi nañu ci wàll yëpp. Nafissatou Sylla.
Top départ bi rek la ñuy xaar 26 octobre bi ñuy dëgmal ngir daal di démarrer campagne électorale bi. Coalition yi nag ñëpp yemb nañu, yenn touche rek la ñuy jag-jagalaat, comme coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba nekkoon fi premier ministre. Zahra Iyane Thiam mooy chargé des élections wam.
Ñi ngi ci, moo xam ci wàllu mandataires yi, moo xam ci ñi wàllu siège ci bureau de vote yi ak ñi nga xam ne ñooñu war a représenter ci commission départementale recensement vote yi. Yooyu yëpp def nañ ci li ci war.
War beneen wàll bi nga xam ne nag mooy mobilisation politique bi ak organisation état-major de campagne bi. Boobu aussi leader yi ñi ngànk coalition bi ñi ngi ciy waxtaan. Léegi yépp yemb. Déjà ñi ngi nemmeeku ne ci wàllu département yépp, boo tàmbalee Dakar jëm Ziguinchor, ñiñ fa am ñi ngi laxasaayu ànd di waajal information, sensibilisation.
Pour coalition Nafoore Sénégal, moom itamit réglage yu mujj yi lañu toll naam, waaye seen tête de liste di Amadou Ba, nekk journaliste de profession, moom li muy wax mooy daal di renforcer rang yi.
Dañu jàpp ne gannaaw frustration yi bëri nañu woon trop ci liste yeneen yi. On en profite pour ñooñu di wax ak ñooñu, di wax ak ñëpp, di dem aussi di wax ak xale yi, di wax ak jigéen yi, di wax ak ndaw mag ñi. Ci fu mu ne nii, ñun ci combat googu lañ nekk, combat wu communication bi pour nit ñi xam ñu d'abord, xam combat bi ñu nekk di mener. Après nag ñu ngi nekk di defar suñuy affiche.
Pour waa Sàmm Sa Kàddu, amul dara lu ñuy signaler, coalition bi taxaw na temb. Cheikh Tidiane Youm.
Signé nañu benn contrat ak benn prestataire bu professionnel bu xam ne ñu def lépp lu jëm ci wàllu camion, lu jëm ci wàllu sonorisation, lu jëm ci wàllu affiche yi nga xam ne ni moom la ñu war a def, aussi bien ci panneau yu mag yi ak ci panneau yu ndaw yi. Yooyu yëpp prévoir nañ ko. Prévoir nañ aussi impression t-shirt yi, casquette yi ak spécimen yi, branding oto yeeg yooyu yëpp prévu pour ñu dugg ci campagne bi. Dina fekk yooyu yëpp pare, nga xam ne ni dañu mbetteel.
Kon noone préparatif pré campagne bi ñu ngi ci ngir amal élection législative anticipée yi. Benn ay bés dong moo des wala sax lu ko gën a néew ngir ñu daal di mën a jàkkaarloog électeurs yi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbali coow li diggante réew Niger ak réew Bénin, mel ni daanaka gindeeku ñu ngi ci yoon gindeeku diggante ñoom ñaar.
Loolee moo am kon, jàmm mi ngi bëgg a am diggante Niger ak Bénin. Niger nag moo yónnee woon ab demande agrément ngir am ak ambassadeur ca Cotonou, capitale ba. Foofee nag waa Bénin nee nañu waaw, ànd nañu ci demande agrément bi. Mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ni ñaari ministre affaires étrangères réew yi daje nañ ca New York ca Assemblée générale Nations Unies. Li ci des nag mooy ñu ubbiwaat frontières yi diggante ñaari réew yooyee ngir dem leen te beeg dikk bi daal di gën a ñoŋ. Buñ ca noppee nag kon dañuy dem fi nga xamante ni moo di ca Rwanda. Foofe nag ak rapport moo impliqué ay soldats yoo xam ay casque bleu lañ, nee ñu nag dañ doon sàkku ay soxna. Rapport bi démb la génn, ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Ci l'enquête bu quotidien français bi, naka noonu bu agence presse The New Humanitarian, 19 soxna daal dina nettali ni ñu leen sàkkoo ak la nga xamante ni moom la daal di jur ci seen dundin, ay traumatisme wala sax ñu leen di joxañ ba tax ñu daal di jóge ci seeni ay famille, daal di daw ci beneen dëkk ànd ak seen i njaboot. Casque bleu yu force onusienne yi nekk ca Centre Afrique nag, la ñu wax moom moo di teg nañ ay mécanisme ngir daal di boole loolee, mu di 42 comités locaux, naka noonu ab numéro gratuit, ay campagne de sensibilisation jaarale ko ci ay SMS wala rajo communautaire. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi, ña nga xamante ni ñoom nañu sàkku ak ONG locales yi, la ñu xamle moom moo di musuñoo dégg lu ni mel. ONU nag daal di nay enregistré ñoo xamante ni biral nañ ne sàkku nañ leen te ña ko def lu toll ci 730 soldats yu MINUSCA la depuis 2015. Ci soldats yooyee na nga xamante ni enquête bi tudd na leen ci, am na ci ay casque bleu yoo xamante ne ñi nga tukkee ci Rwanda. Niki tey jii nag armée rwandaise bi moom daal dinay weddi ba set loolu le.
Jërëjëf Soda Thiam. Dañuy dem ca Tchad. Président ba fa Mahamat Idriss Déby Itno daal di jël dogal ci ab décret, daal di bàyyi ñëpp ñoo xamante ne ay dirigeants la ñu woon doon sàmm kaaraangeem. Ñenn ñi bàyyi ko police, ñenn ñi gendarmerie, ñenn ñi l'armée, ñenn ñi garde nationale. Ñoom ñëpp nag ci yeneen fonction lañ leen yóbbu ci ab décret boo xamante ne démb la ko jël. Loola nag mi ngi am ginnaaw bi ñu dàqee ministre bi yor wàllum kaaraange gi 12 fan ci weer wi ñu ne. Ñi nga xam te ne ñoo di kujjee ga nag nee ñu climat ba jamono ji daal xel dalu fa. Jamono ji nag ñuy fàttali ni foofee ca Tchad ñu ngi waajal élection législative yi, communale yi. Élection yi war a am njeexitalu weeru décembre gii di ñëw.
Dañuy wéy Fama, dem ba Centrafrique. Foofu nag ay soldats yu kuréelu mbootaay xeet yi di MINUSCA la ñu tudd ci coow.
Moom lañ doon waxtaanee sànq, soldat yooyee kon ak rapport moo génne loolu nga xamante ni def nañ ko ci Centrafrique. Rapport bi nag démb la génn. Buñ ca noppee kon ñu dem waxtaanee mbiru Kémi Séba nga xam dañ ko tegoon loxo 14 ci weeru octobre ca Paris. Militant panafricaniste bi nag, xibaar yi mujj yiñ ci am moo di bàyyi nañu ko.
Ñoo ne ceeg Umu Kalsum li.
Panafricaniste béninois bi di Kémi Seba ma nga woon ca garde à vue ca direction générale bi yor wàllum kaaraange bi réew mi ca Paris. Ñu bàyyi ko nag te toppawuñ ko dara ci 16 ci weeru octobre. Loolee le parquet français bi xamle ci alxamis gi. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître Juan Branco, Kémi Seba dañ ko interrogé woon rek ci lu jëm ci ab l'enquête bu ñu ubbi woon ngir intelligence ak puissance étrangère yi, wala itamit ci lu jëm ci ay acte agression jëmale ko ci réewum France. Lu ni mel nag mën na ko jural 30 at te jub kaso bu ñu sukkandikoo ci loi wu France. Muy wax ne rek agression la bu metti ci réewu Paris. Te tamit client bi dafa jaaroon rek Paris ndax dafa yor ab passeport diplomatique bu Niger. Tey tamit dafa ñëwoon France rek ngir xool waajuram bu góor bi nga xamante ni dafa woppoon. Kémi Seba nga xamante ni dañoo nangu woon ci moom nationalité française am ci weeru juillet bi ñu génn, dañu doon njort ci moom rek ne dana jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoo di ay puissance étrangère. Loolee nag day rek nasaxal intérêt nation bi. Ñu ngi ko tegoon loxo nag ci 14 ci weeru octobre.
Jërëjëf Umu Kalsum li. El Hadj, li moo nekkoon xibaar yi ñeel bitim réew.
Jërëjëf yow tamit soxna Fama.
RFM Sport.
Dañu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee way ba léegi di wax lu soxal Linguère bu Ndar ak supporters yi ñaawlu li équipe yi nga xamante ne fële ca Kébémer la war di dalale kon match domicile foofu la koy joué.
Gaa ñi jëm nañu ba jàpp ne sax ni gàcce mënut a gën a rëy loola ci footballu waa Ndar ak ña yore dëkk ba doon kilifa foofa, ndax bu nu xoolee ba nu génnee Ndar équipe ba yóbbu ko feneen moo football, ndax amuñu pàkk bu nu jongantee. Loola mbir la mu ñaaw ci Ndar ak ña fa dëkk. Ousseynou Diop jot na yem ci suba si.
Linguère bu Ndar ay matcham yi nga xamante ni da koy amal ci saison bi ca Kébémer la koy amale. Waaye nag loolu bettul lool kii di Amath Diallo, nekk ancien joueur bu Linguère bu Ndar, waaye tamit di supporter, daal di teewee match yu bare ci saison bi ñu génn. Mu jàpp ni li ko gën a waral bokk na ci pelouse bi ak jafe-jafe bi nga xamante ni am na ko ci stade Mawade Wade.
Doon na nouvelle bu naqadi boo xamante ni bi nu yeewoo dégg nañ ko. Xalaatoon nañ ko parce que képp ku daan dem terrain di seetaan rek xamoon nga ni pelouse bii nii baaxul pour ñu siy pratiquer.
Journaliste sportif bi li di Daouda Sène moom gis sax ni lu ñu mel humiliation dëgg la ci footballu Ndar Géej.
Na nit ñi léegi nag waa Ndar ñoo ci des. Léegi waa Ndar ñoo jóge war a jóg takku, parce que kenn mënul xalaat Linguère de football fu dul Ndar. Loolu moom kenn mësu ko xalaat, parce que dina nekk loo xam ne dina metti lool.
Ñoom supporters yi nekk ci diwaan Ndar Géej, mbir mi metti leen lool. El Hadji Amadou Gaye gis sax ni état bi moo waroon a def ay effort ngir mën a jàppale Linguère bu Ndar ngir stade yi nga xamante ni am na ko ñu mën ci defaraat, bu fekkee ni dafa am jafe-jafe ñu mën a changer lii di pelouse bi.
Ñi nga xamante ni ñoo ŋànk footballu réew mi, nan ñu ci dimbali ba bu dee bu mu yam ci saison bii, nanu góorgóorlu ñu fexe ba déwén Linguère football Saint-Louis.
Tey jii li ñu gis mooy diwaanu Ndar Géej, bërëb yi nga xamante ne dañu fay tàggate yaram daanu ko def fi manqué. Stade Maître Babacar Seye nee nañ ko ràpp tëj ci atum 2015 ak léegi. Pelouse bu stade Mawade Wade daanu ko tey jile bërëb la boo xamante ni dafa doy waar. Léegi saa ñetti match lañ fay amal. Joueurs yi nekk ci diwaanu Ndar Géej nag tey jile daañu dem ci Kébémer ngir mën fa jouer. Mu nekk décision bu metti ci supporters yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñu dem ca Ngéeñeen, ñoom jafe-jafe stade la ñu am itam, ndax 5 at a ngi nii seen stade ba ba léegi mënut a yegg. Liggéey ba nag tax na ba na mu mel ba dëkk ba ak seen maire di Alpha Samb ni jot na ministre bu bees bi fi ne daal di ci defe jéego ngir ñu mën ko yeggale, ndax yittewoo nañu ko lool. Alpha Samb mooy maire Ngéeñeen.
Stade bi wax naa ko daaw, xam nga c'est l'état, état moom mooy def marché, moo lancé marché, CSTP moo ko gagné, mais depuis des années mu ngi ralentir liggéey bi. C'est depuis 4 ans, 5 ans mu ngi fi mënul pare. Bon, ñu ngi lancé appel au ministre des Sports pour que mu jàppale ñu wax dëgg Yàlla pour stade bi mun a pare, parce que ça fait 5 ans mu ngi nii, on joue ci moitié stade la ñuy jouer, donc loolu c'est inadmissible. Ñëpp répondre nañ entre équipe bu Diabougou ak équipe bu Jolofira. Donc suba si wax nga ko léegi, suba si ñun jox trophée équipe bi ak subvention bi, la subvention de 10 millions, parce que c'était 4 millions avant, ñu yóbbu ko à 10 millions pour les équipes. En même temps aussi gis nga ko, jeu de maillot yi, y a huit jeux de maillot, trois maillots loisirs ak ñaari coupe ak donc 25 ballons pour les équipes yi participer ci affaire bi yëpp. Ñun suñu priorité éducation, santé la ak ndox. Moo tax ren gis nga fan yi ñëw da ngeen dañ def un livre bilan, parce que nous avons construit ren, ñu ngi war a construire au moins 16 salles de classe, Ak 11 cases de santé ak ay foyers de jeunes, ay marchés moderne. Mais sport aussi ci la bokk, parce que nawetaan yi, xam nga, gis nga day regrouper jeunesse bi. Et mention spéciale à la jeunesse de Nguéniène, parce que gis nañu ren vraiment ñu ngi ci école yi, ñu ngi béy école yi.
Aca.
Wéy kon léegi wax lu soxal football ci jigéen ñi ak sunu gaynde jigéen ñi. Ñoom nag am na ñaari match xaritoo yu ñu war a amal.
Ngir waajal seen dem ci Coupe d'Afrique 2025 bi, danañu laale ak waa Tanzanie ak ñii di waa Maroc. Naka lañu jàppee ñaari jongante yooya, Soda Thiam?
Après avoir croisé la championne d'Afrique en titre, l'Afrique du Sud et la RDC, les Lionnes vont affronter la Tanzanie et le pays hôte de la prochaine CAN, Le Maroc.
Soda Thiam.
Une manière
Ci wàllu français lay wax, mu bàyyi Maysa Mbaye mu laqarti ko. Bu nekkee ni gis na wolof bi, ñu dégtal ko auditeurs yi. Mu wax ni kon ñaari jongante yooyu ay jongante xaritoo la yu équipe nationale football bi war a def diggante Tanzanie ak waa Maroc laata ñuy dem ca Coupe d'Afrique ba 2025. Ñu déglu Soda Thiam.
Après avoir croisé la championne d'Afrique en titre, l'Afrique du
Ñu jéggalu.
Kon Soda Thiam mu ngi noonu, dana ñàkk dinañ ñëwaat ci xabaaru ngoon yi.
Incha Allah.
Ci boobu la reportage mi jàppale ni daal dinañ jongante ak waa Tanzanie. Buñ ca noppee jongante ak waa équipe bu Maroc. Le 27 ci weer bii ñu ne, buñ ci tegee 2 fan, le 29 ñu jongante ak waa Maroc ngir nag waajal yooyu les Coupe d'Afrique. Te ñoom ñii di Pape Gone, Pape Moussa yi nag ñu ngi waajal bu baax a baax ngir indi lu gën lu ñu defoon ci CAN bële nu weesu ci footballu jigéen ñi.
Jaajëf Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Démb ca conseil des ministres dañ daal di adopté projet de décret bu jëm ci collecte rémunération copie privée, maanaam ñi artistes yi koy jëfandikoo seen i œuvre, moo xam ci wàllum ordinateur rek, wàllum clé, nga mën dinañ koy fay ñu am ci dara. Di loo xam te nag xeex bu yàgg la bu artistes yi doon xeex, tax nag ñoom mbégte la ñu àndal gannaaw bi nga xam te ne adopté nañ texte boobule. Anarcha.
Xibaar bu neex moo wadd ni ki démb, ab soulagement gannaaw ay at yoo xam ne acteur culturel yi ñu ngi koy xeex. Mactar Diouf acteur comédien la, nekk metteur en scène, waaye itam bokk ci conseil d'administration bu SODAV, Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins.
Li tax mu ñu kontaan si mooy dañoo yàgg xeex ngir mën ko am. Yàgg nañoo xeex, ñu yàgg ñu dikk, def nañ lu nekk, conférence de presse, attaqué nañu, grève nañu, sensibiliser nañu, dem nañ rencontrer ay autorités, def nañ li ñu waroon def yëpp. Dëkk yëpp di fay ak yelleefu artistes yi sauf bu Sénégal. Pourtant loi ba ñu ngi ko def, ñu ngi ko teg depuis très longtemps.
Yaakaar gu mag moo judduwaat ci gis-gisu njiital Association des métiers de la musique du Sénégal, AMS. Mu di kon jéego bu mag ci secteur de la culture gi, bu ñu sukkandikoo ci Daniel Gomez.
Lu ci des léegi formalité la, so président Diomaye mën ko signer. Def nañu ko moom daal. Ñu ngi leen di remercier. Xam nga ñi ci njëkk a wax mooy ministre de la culture ak premier ministre. Wax nañu ko, def nañu ko daal, jaarama.
Rémunération copie privée bile ab redevance la boo xam ne dañ koy jël ci ay support d'enregistrement. Daniel Gomez di ñuy leeral nu muy demee.
Képp ki nga xam ne am na œuvre boo xam ne dañ ko enregistré, xam nga ku nekk mën na ñëw jël benn œuvre enregistré ko, mais ci lu bëri du ñu xam ñi nga xam ne ñoo bokk ci enregistrement yi, du ñu laal droit d'auteur, surtout artistes interprètes yi ak producteurs yi nga xam ne ñoom teg nañu ci seen xaalis wala teg ci seen baat. Tey loolu la copie privée ñëw di corriger, maanaam lépp luy téléphone portable, disque dur, décodeur, lépp nga xam ne mën nañ ci enregistré, buy duggee douane foofu la lay teg benn redevance su 3 %. 3 % yooyu nag moom la ñuy dajale yónnee ko SODAV. SODAV mën na ko séddalee ko artistes yi.
Gannaaw signature président de la République ak publication décret bi, mu war a des nag jëfe dogal bile. Matar Diouf.
Vrai liggéey baa ngi doog a commencé d'ailleurs, ngir nga xam ne copie privée, rémunération bii nii, xaalis bi ñu artistes yi mën ci jot, dafa am liggéey bu takku.
Bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise, fu ñu tollu jamono yi, rémunération copie privée ñu ngi koy dawal ci ay réew yu Afrique yu bëri, yu ci mel ni Burkina Faso, Maroc, Côte d'Ivoire, Algérie wala Cap-Vert.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yuuxu wàllu gi jibe Bakel moo xëy di riir ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, dexew Sénégal gi débordé, togg askanu fitna gu rëy, dugal leen ci jaaxle gu ñu xamul fa ñu koy waxe. Moo waral journal Groupe Futurs Médias bi solo daalam dem fa. Maire bu Ballo ak maire bu Diawara ñoom it sol seeni dàll ànd ak waa L'Observateur dugg ak ñoom biir Bakel ngir wan ko inondation yi ak yàqu-yàqu yu mu fa jur. L'Observateur gis na ca dëkk ba it lu ëpp 35,000 ci ay doomi aadama yoo xam ne seen lépp a taxaw, 35 000 personnes yu dem ba mel ne bokkatuñu ci daaru dunya. Askan wooye, L'Observateur ne nañu ñoo tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi. La Sénégal nañu état baa ngi ñëw, ndax dégg nañu démb premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko mu ne état bi génne na 8 milliards ngir taxawoo ko askan wi loru ci inondation yu am doole yi am ca Matam, Bakel ak Tambacounda. Fa mu ko doon waxee moom Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu fa la waxaale ab collecte de fonds bu ñu war a tàmbali, dajale koppar ngir campagne ko. Les Échos nañu campagne levée de fonds bu mag a mag la Sonko lancé démb. Nee na képp ku bokk ci ñoom, boo dee ab ministre wala nga di ab chef d'agence, na nga cotiser 1 million. Képp ku di maire bokk ci ñoom, na nga cotiser 20,000. Sàkku ne ci jeunes yi ku ko mën te am ko nga génnee 200 di 1000 francs jàppee ko ci combat bi. Les Échos nañu loolee mi ngi ko def ci jamono joo xam ne askanu Bakel ak Tamba ñoo ngi xuus ca ndox ma. Public yéen kay nañu lu jëm ci financer campagne bu Pastef ngir législatif yi, li Sonko sant askan yi mooy cotiser leen jox ñu ñu gundaandaat ci. Journal bi gis ne ronxañi baadoo la nar naa siimati ci rey buur ci réew mi. Journal bi di Le Public dem ci sax ba di ñu wax ne waa kër gi mu di caat ak kilifa seen way wi ñu fi wayoon di jugu fi à quand le sérieux, xanaa léegi war nañoo mën a tàngalaat way ba. Point actu nañu élection législative yi 17 novembre ca la war a am. Donte campagne bi tàmbaleegul, waaye Ousmane Sonko moom door na campagne am, woote na méga meeting bu mag ginnaaw suba ca Dakar Arena. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne liñ doon xaar ci moom Ousmane Sonko mu di mu tontu Macky Sall def ko benn yoon. Source wa nañu waaye waa FMI defal nañ ko ko. Li waa Fonds monétaire international wax démb ci situation économique bu réew mi dafa dëggal li gouvernement bi waxoon. Tir bi nañu Edouard Gamayel mi jiite FMI ci Sénégal nee na Sénégal mi ngi ba léegi ci guddi gu ba setagul ci wàllu koom ak koppar. Bés bi Le Jour nañu waa FMI xamle nañ ne déficit budgétaire bu Sénégal akub detam ci diggante 2019 ba 2023 romb na sax li gouvernement bi waxoon. Témoigné li mu gis ci conclusion bu mission bu FMI bi mooy dëggal nañu waxi Ousmane Sonko yu weddi waxi Macky Sall. Li waa IGF gis ci déficit budgétaire bu Sénégal ak ci dette publique am ci diggante 2019 ba 2023, Sud Quotidien nee nañu moom la waa Fonds monétaire international gis ñoom it, ba tax ñu sàkku ci Sénégal mu jël ci ay mesures yu wow koŋ. Le Quotidien bi ne waa FMI seenum xel dalul ci li Sénégal di dund ci wàllu koom ak koppar, mu di situation économique ak financière bu réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Soleil national mi ngi ñuy yegg li mu santaane di ay directives bi ñuy def démb ndajam conseil des ministres, mu di ay directives yu jëm ci wàllu emploi, wàllu agriculture, napp gi, nu ñuy def ba wàññi train de vie état bi ak nu ñuy def ba projet bi di vision 2050 dugg ci bopp askan wi. Li mënut a dugg ci bopp journal Enquête ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy xeeti politiciens yi am ci réew mi mel ne ñu yor jikkoy wañ fu tooy rek ñu dem tak fa. Journal bi nañu gis nañu ñoo xamante ne ji bi Ousmane Sonko di doon opposant amul luñ ko daawul yàq. Sonko nekk pouvoir tey ñu bari ci ñoom tàmbalee roñu wutali Pastef ndax seen intérêt bopp. Moo waral journal bi nañu ca Médina Wandifa am na fay militant Pastef yu fa nekk, nee nañu xel xalaatul ñuy ànd ak transhumants yi naan ñoo ngi campagne, war gaynde leen ko gënal. Ki war gaynde dëgg mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk journal bi, benn waay la bu détourné 5 millions yóbbu ko ci naar bi, joué ko pari foot, yàlla natt ko mu perte lépp.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Fii dañ yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum tolluwaayu Sénégal ci wàllum industrie ak industrialisation. Sabab li mooy ndaje bi nga xam te ni ñu ngi koy amal ca Diamniadio, di fay waxtaan nekk di ndaje yaay yu ñu jagleel wàllum commerce ak industrie. Ngir waxtaan li mel daañu ci ànd ak Asia Gaye. Asia Gaye nekk directrice générale développement communautaire et promotion de l'équité, nekk tam ku xelam màcc ci wàllum industrie, newoon fi conseillère technique te ministère de l'industrie. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Madame Gaye, ñu ngi lay nuyu. Daañu am tam Asia Gaye jàppandeegul. Daañu am tam ci waxtaan wi ak professeur Amath Ndiaye. Professeur Amath Ndiaye di économiste, nekk jàngalekat ca FASEG bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiogou Diène. Ñu ngi kontaan ci invitation di nuyu sa auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Waxtaan wi kon dañ koy tàmbaleeg yow naka tey ubbi nañ ca Diamniadio lii di états généraux du commerce et de l'industrie. Industrie ak industrialisation nekk lu am pàcc bu am solo ci projet bi nga xamante ne moom la ngir fësal di Sénégal 2050. Ñoom sax seen mbébét nee nañu mooy taxawal ay pôle industriel juróom-ñett ci biir réew mi. Laata loolu ñu def d'abord état des lieux Sénégal fu mu toll jamono ji ci wàllum industrie, lan mooy situation sunu réew?
Wàllum industrie fu mu toll mooy que industrie bi maanaam am na, mais dafa nekk ay usines yoo xamante ni dañu bari problème. Maanaam li ñu mënti wax mooy que usines yi fi nekk, seen problème bu njëkk mooy seen marché bi Sénégal dafa tuuti ci ñoom. Marché bi tuuti na ci ñoom te ñu bari ñu leen di dañ leen di concurrencer. Li ñuy jéggaani di ko ni ci biir réew mi da leen di sonnal, ci seen problème la bokk. Te it xaalis amuñu ko, parce que dañ patron dañ ko wax ba tey, ñoom seen problème mooy xaalis pour mën a liggéey, parce que affaire bi li ñu wax booy jongante foog nga am ay moyens. Te jongante ci maalum koom-koom xaalis la laaj ba pare. France loolu tubaab bi la, c'est le nerf de la guerre. Donc problème xaalis dañ koy am, ñoom dañ koy wax xaalis bi du am, maanaam dañuy am daan am ay xaalis, mais li ñuy xaalis bi am pour jënd ay machine tabax teg xaalis boobu xaalis bu bari la. Xaalis boobu loolu nag mooy leen mooy am jafe-jafe, dañ ci am jafe-jafe bu bari. Li beneen problème bi ñu yëg ci industrie Sénégal mooy que ñun suñu usines yi, affaire yi ñuy liggéey day nekk affaire yi ñuy liggéey bariwul li ñuy liggéey ci ay produits.
Daanaka boo xoolee ay ñam la ñuy gën a produire, ay ñam ak i tamit ay solo yooyu daal la ñuy gën a produire fii ci réew mi.
Waaw, daan ko produire, mais c'est que daan ko produire gaa, mais ni ñu koy produire dafa ni ñu koy ci njëg gi dafa xaw a yéeg quoi, njëg gi moo xaw a diis. Maanaam seen prix dafa xaw a diis, dafa bu ñuy joxante day xaw a métti, bu nit ñi demee voyage indi ay bagages rek. Day maanaam seen njëg yi day xaw a kawe daal. Li ñuy wax c'est pas compétitif. Waaw, compétitif boobu nag li ko waral ñàkk mën a jongante boobu, waaw, ñàkk mën a jongante li ko waral nag dafa bari. Waaw, ñu ngi wax affaire kii nu mu wutati, maanaam ñoom demande bi tuuti la, ñu wax ay facteur de production nee nañu aussi dafa cher. Am na yu bari daal, mais financement bi man li ma gën a jàpp daal mooy problème de financement, problème xaalis ak problème marché bi nga xam ne dafa tuuti. Man dama yaakaar ne loolu mooy ay problème yi gën importance loolu la. Parce que boo amee
Fonds destiné au développement industriel, loolu fu muy dugg kon koppar yoo xam te nguur gi dañ leen ko jagleel ngir jàppale industrie bi, koppar yooyu fu muy dugg bu fekkee ne jafe-jafe yi nga wax yëpp am na, usines yi di koy dund?
Xam nga nguur, xam nga li ñu war a leeral seen bopp mooy que gouvernement bi am na lu mu war a def ak lu mu mën a def. Li mu mën a def mooy moom day nekk genre coach quoi, day coach industrie rek, du nekk ci terrain bi. Industrie ñu koy defar mooy secteur privé. Commerçant yi, commerçant ñeneen ñi ñoo jël seen xaalis dajale ko liggéey. Gouvernement bi nag moom mën leen préparer terrain bi, tabaxal leen ay domaine industriel, indi fa courant, teg fa tali, parce que tax ndox mi ñëw, courant ñëw. Gouvernement loolu mooy liggéeyam. Bu defee loolu ba pare, par exemple mu ne ah ñoom am nañ problème pour am xaalis, mu dem xool négocier banques yi wala mu négocier ay financement yoo xam ni da koy dugal ci banques yi pour ñu yokk ci ñu jot xaalis. Waaye financement bi dëgg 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 ci secteur bi la, ñoom ak banques yi la. Ñoo banques yi ñooy problème bi dëgg dëgg. Nan lañuy def ba diggante boobu, gouvernement nan la def ba rataxal diggante boobu, ah wala yenn saa yi fekk parce que FONSIS ak FONSIS loolu fi nekkee. Yenn saa yi gouvernement day indi garantie defal leen pour ñu mën am. Donc problème mu xaalis boobu foofu la, mais du question gouvernement mooy jël indi xaalis ne def leen lii, def leen non. Gouvernement mënu ko, amu ko, mënu ko. Benn gouvernement ci àddina mënu ko. Ñi ñëw ñi nga gaañ am leen ma jox la xaalis ngeen defal, mënu ko. Moom day yombal affaire yi rek, defar lépp defal. Surtout nag am na loo xam ni boo am solo te mu ngi ci vision bi, vision 2050 bi. Am ak fi ñu ci wax.
Xam naa après Waaw.
ak fi ñu ci wax. Te damay ñëw ci biir rek affaire industrie bi.
Xam naa après dinañ ci ñëw gën a yaatal. Laata loolu dañuy ànd ak Asia Gaye, moom maa ngi koy wax sànq, mooy directrice générale développement communautaire et promotion de l'équité, nekk tam xelam màcc ci wàllum industrie, nekkoon fi conseillère technique ca ministère de l'industrie. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf. Dégg nga monsieur Ndiaye mi ngi wax jafe-jafe yi nga xamante ne industrie Sénégal mi ngi koy jànkonteel, wàllum financement, facteur de production, waaye tamit marché boo xamante ne c'est pas très élastique, marché boo xamante ne dafa xaw a yemambaay. Jafe-jafe yooyu, nan nañu mën a def da nga xamante ne daañu ko weesu, su ko defee Sénégal am industrie compétitive, mën a jàmmarloog wala jàkkaarloog yeneen i dëkk?
Man d'accord naa si gàllankoor yi mu wax yooyu yëpp, mais comme ni ñu ko waxee rek, c'est-à-dire que tey défi yi bëri nañu, mais amuñu choix. Xam nga, bu ñu xësee ba xam ne amuñu choix, amuñu choix mooy lan? Tey jii pour développer dëkk bi, industrialisation, fu ñu jaar dem vers l'industrialisation. Parce que tey jii boo gisee ndaw ñi, nee nañ pratiquement plus de presque 300 000 ndaw âgés de moins de 25 ans ou moins de 35 ans ñu ngi sa marché de l'emploi chaque année. Loolu amul benn type de liggéey boo xam ne war na mën a absorber masse boobu bu nekkul industrialisation. Maintenant, pour def industrialisation boobu, waxtaan bi nga xam ne état taxawal na ko tey ak suba, am nañ si yaakaar boo xam ne nañu génneel depuis lundi Sénégal 2005, vision boobu ñu joxe, ñu mën ñu ko décliner, wan ñu une stratégie boo xam ne c'est une stratégie ambitieuse mais faisable. Et je pense que mën na nekk, parce que tey jii Sénégal quand même am na ay atouts, notamment sur le secteur prioritaire. Tey jii, même bu fekkee ni tey jii, comme ni ko waxee, financement problème la, mais financement am na. Tey ñi am FONSIS, ñi am DER, te tey jii FONSIS levé na ay fonds pour mën ko jox, mais financement day fekk aussi mu tax am secteur privé bu taxaw. Moo li ma doon wax sànq rek, gis nga industrialisation, état du xëy créer ay industrie, du rôle am. Moom wax na ko sànq professeur. État rôle am mooy mettre les conditions. Mettre les conditions mooy ba fexe ba secteur prioritaire yooyu noonu ñu am compréhension, les Sénégalais puissent aller investir dans le pétrole, dans le gaz, dans les industries extractives. Industrie extractive bu ñu ko amee aussi, ñu mën ko transformer dans le pays et aller attaquer des marchés, parce que marché sénégalais, ñu ko wax dëgg la, parce que marché sénégalais, on est 18 millions de personnes. Am na industrie yoo xam kenn du ko fi def parce que c'est pas rentable pour 18 millions de personnes. Mais aujourd'hui, il faut penser au marché de l'Afrique, aujourd'hui l'Afrique de l'Ouest. Donc on a un marché qui est extérieur ba Nigéria, on a un marché, on a un marché aussi international. Tey jii boo xoolee Maroc, bu ñu jàngatee Maroc bu mu def, Maroc tey jii boo demee, ay composants avion ak ay composants semi-conducteurs dañ ko fay créer pour yóbbuwaat ko États-Unis. Ça veut dire que ñoom inséré woon nañu su ñuy woowee chaîne de valeur mondiale. Et je pense que vision bi ñu wan lundi, vision boobu la, c'est-à-dire fort de cette chaîne de valeur, beneen chaîne de valeur
Daf mel ni
importation permettre de transformer les produits agroalimentaires, mooy industrie bi nga xam moom lañ gën.
Léegi ci wàllu woowu, ban lëkkaloo moo war a am diggante nguur gi ak secteur privé bi? Parce que bu ñu leen dooleelee, li ñu bëgg daañu ko am. Nan la nguur gi mën a fexe daal ba secteur privé am place boo xamante ne place bu yaa, place bu am solo lay am ci mbébét boobu? Dafa mel ni dafa am tuuti jafe-jafe ci wàllum réseau bi. Alors madame Guèye, xam naa ne ñu ñëwaat ak moom, dafa am problème réseau. Laata loolu dañuy àndaat ak Amath Ndiaye, professeur Amath Ndiaye. Professeur, ci wàllu moom, professeur, tey secteur privé ban place lañ leen war a mën a jox ba nga xamante ne li nguur gi bëgg, maanaam mbébét ko ci wàllum industrialisation, daañu ko ci am, ba nga xamante ne liñ ci xaar tamit daañu ko ci gis jëm ci wàllum projet bi, mbébét yi bokk ci taxawal juróom-ñetti pôle industriel fii ci Sénégal? Secteur privé ban place lañ ko ci war a cëral?
Waaw, parce que gouvernement def na plan am. Plan bi am na loo xam ni, parce que plan bi mu def, financement boobu am na 18 000 milliards la. 18 milliards, defe naa ne 5 milliards, 5 000 milliards dañuy laaj privé bi mu ñëw def ko. 5 000 milliards bokkul ak li nga xam ne privé da koy defal ci ay, da koy def ci ay usines ak yooyu, bokkul. Donc loolu aussi foog ñu xam ko. Loolu dañuy bëgg secteur privé ñoo bokk ci investissement public yi. Waaw, am na ay formes yoo xam mën nañ ci bokk. Waaw, mais bokkul ak ñoom li nga xam privé dañ koy def ci seen kii. Waaye bu ñu nee secteur privé aussi, il faut que ñu xam ni du secteur privé national rek, secteur privé international ci la bokk. Parce que il faut pas croire que développement endogène, et là la vision là li ñuy wax ci vision bi, ma d'accord naa ci nii dañu war a def développement endogène. Loolu du ko du c'est pas seulement avec dëkk, duñ ko def ak ay xaalisu réew mi rek, parce que xaalis réew mi foog ñu xam ne doyul, xaalis réew mi doyul. Te am na maanaam mbirum technologie, affaire machine ak xam-xam bu nga xam ci maalum usines yi ak yooyu, am na loo xam ne amuñu ko. Te loolu pour mu ñëw, foog ñi nga xam ñoo nekk bitim réew indi ko.
Donc dañuy nguur bi non seulement dafa war a taxawu dëgëral sunu
privé national, privé national.
secteur privé bi, Mais dafa leen accompagner aussi bu ñu ànd ak secteur privé international, parce que alliance yooyu foog mu am. Donc loolu aussi foog mu am. Donc taxawaay bi daal daf leen yombalal, protéger leen, mais fexe aussi ba capitaux privés yi ñëw. Sénégal dafa ko soxla. Ñu foog ni lépp ça va se passer au niveau national, c'est pas possible, du sotti. Foog privé yi jóg ànd, ñu boole nag ñi nga xam ne ñu ñëw bitim réew, ñu indi seen machine, indi seen technologie, parce que ñu amuñu ko te dañ koy soxla. Donc yooyu yëpp ngi fi. Donc gouvernement bi na facilité rek te am yoreen bi aussi na yoreen bi rafet, parce que li ñu def ci vision 2050 yëpp, li ci gën importance mooy axe gouvernance ak institution. Kooku moo gën importance. Yore ni réew mi, ni ñu yoree réew mi, ñuy doxalee entreprise yi, nañ koy doxalee, nañ koy defee, loolu ci ëpp solo. Bu ñu ko changé, parce que doxalin boobu changé gul ba léegi. Waaw, changé gul ba léegi. Tey pour war na fekk tey ji par exemple ñu ne lu mel ni DER, dañ fay teg un banquier boo xam ni mu ngi secteur informel yàgg na, parce que DER pour secteur informel bi, rupture bi moo doon changement bi moo doon ñun DER secteur informel la, nañ wut benn banquier boo xam ne mu ngi liggéey ak secteur informel ci microfinance yi, jël ko jox ko DER. Ci mel noonu la ñu war def. Wala ñu jël xaalis bi ñuy dugal biir DER, xaalis boobu ñu jox ko microfinance, ngeen voilà, jox nañ leen xaalis bi, financé leen ma informel bi, ñoom ñu gën a xam informel. Donc ay rupture yooyu la ñu def sur le plan institutionnel su moo am moo ëpp solo li yëpp, parce que Macky Sall réussirul industrie, parce que dafa am rupture boobu, réussir ko. Doxin ci ni mu téye réew mi daf ko réussir boobu lu ñu wax gouvernance bi. Moo tax li manqué ci PSE bi mooy industrie mënul fexe ba dem. Donc à ce niveau aussi c'est très important.
Mais est-ce que tamit beneen problème bi du ne secteur privé bi, c'est vrai, moyens yi day limité na, waaye te tamit parfois la peur du risque, parce que sénégalais aussi fu muy dugal xaalisam di investir aussi day nekk loo xam te ne day wóor, wóorul di ci dugal xaalisam, préfère tey xaalisam. Est-ce que loolu tamit nekkul contrainte boo xam te ne dañ koy jànkonteel ci Sénégal?
Si, ñoom dañ koy wax sax, parce que xam nga industrie dëgg-dëgg li ko yore mooy ñi nga xam ne bu ñëwee li ñuy wax capitaux propres. Booy créer ab usine, da ngay ñëw indi xaalis bu bari. Loolu aussi c'est important. Da ngay ñëw indi xaalis bu bari ba nga xam ni banques yi doo leen soxla noonu, di nga leen soxla, mais day fekk nga am fonds propre, li ñuy wax fonds propre. Et gis nañu suñu industrie, ñun suñu secteur privé dañuy manqué fonds propre. Donc foofu dañu war a liggéeyaat, dañu war a état bi dafa leen pousser ba ñuy association, ñuy boole seen capitaux. Ça c'est très important. Da ngay gis ñu nekk fii ñu am xaalis mais duñu boole li ngay wax nii. Mais état bi war na xool nu muy régler ay loi yu bees, taxawu leen, dimbal leen, pousser leen ba ñuy regroupé wu. Bu ñu regroupé, teg seen xaalis, boole ko, mais mën nañu def lu nekk.
Genre consortium di taxawal ay consortium, booloo seen doole ànd.
Voilà, capitaux, parce que fonds capitaux propres yi dafa manqué ci industrie, seen sax dafa faible. Da ngay créer industrie, bon, boo paree le lendemain doo am sax fonds de roulement. Boo créer industrie, ba nga créer sa industrie ba pare am fonds de roulement.
Waaw, jërëjëf professeur Amath Ndiaye, jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm. An amaat nañu Asia Gaye gannaaw jafe-jafe yi ñu amoon ci wàllum réseau yi ñuy jégalu ci moom. Madame Gaye, yow en tant que ku nekkoon conseil technique ministère de l' industrie, tey gouvernement bi décliné programme bu bees, projet bi Sénégal 2050, wax dañ bëgg a taxawal ay pôle industriel, du loo xamante ne yàgg nañ ko di dégg ak yooyu lu ñu war a defee nu. Tey jii pour yow, wan yoon lañu war a jaar ba nga xamante ne loolu daañu ko réussir? Su ko defee yooyu buñ ko taxawalee, ndaw yi doon ñu soxla sax di ñëw ci yenn dëkk yeeg yooyu, ba nga li ñu soxla daañu ko am fa ñu dëkk. Su ko defee bu lawee ci réew mi, industrie bi mën a jug, Sénégal jëm kanam. Nan lañu war a defee nu mel?
Waaw, dëgg la. Gis nga pôle industriel yooyu, comme ni nga ko waxee, lu important la, parce que bu ñu bëggee li ñuy woowee développement endogène ou développement industriel endogène, il faut que pôle industriel yooyu, pôle yooyu mun a taxaw. Pôle yooyu si lan lay sukkandiku? Mooy potentialité gox bu nekk. Gox bu nekk mu am destination, ba gox bu nekk nga xam ni ñëpp ñoo xam ne muy sous-traitant bi, muy kii produire, kii exporter, et cetera, ñoom ñëpp dañu nekk noonu si même zone. Bu ko defee état dina mën a ñëw teg ay corridor, teg ay tali, teg ay base logistique, teg ay et cetera et cetera, ba nga xam ne ñu maye le pays fu nekk nit nekk rek war nañu mën a spécialiser de la formation jusqu'à l'intégration dans les entreprises, la transformation jusqu'au marché. Donc pôle yooyu pôle yu important la, te gis nañ tey jii li ñuy proposé par rapport à ces pôles là, c'est-à-dire chaque zone donne zone de destination. Il faut mu nekk ay pôle économique, parce que maintenant il faut ñu dem au-delà des régions. Jël benn région boo xam am potentialité, alors que bi région bi nekk ak am na yeneen potentialité yoo xam ne war nañu ko mën a bokk, ñoom ñu bokk. Kii bu nekkee logistique, kii yor extraction, kii yor leneen, et cetera et cetera. Bu ko defee ñu may le territoire. Je pense que anam bu important la, et je pense que vision bi 2050 bi ñu proposé, Vision bu ñu am yaakaar la. Je pense que assises yi, incha Allah, bu ñu génnee seen stratégie, Sénégal yëpp mu ngi si contribuer. Et encore une fois, li may wax mooy le secteur privé. Tey stratégie, man li ma gëm mooy Sénégal yi nga xam ne def nañu investir seen xaalis, ñu ngi si dëkk bi, sont des industriels. Sénégalais yooyu la ñu war a njëkk a jox cër, jox leen aussi la voix. Parce que kat ki nga xam ne wane na, wan na la fi ñu mën a jaar ba créer ay emploi, créer 100, 200 emplois, je pense que déglu kooku moo gën a yomb koo xam ne ab ancien boo xam ne créé gul kenn, mu ñëw yor ay kayitam rek dig la quelque chose. Donc je pense que aujourd'hui les acteurs majeurs ñoom ñoo war a doon. C'est ça li professeur wax dëgg la. Tey jii gis nga histoire de capitaux, industrie xaalis moo koy financé, xaalis bi koy financé warut a doon sax dette, parce que dette mën na plomber industrie. Xam nga boo commencé créer industrie ak ay bor, equity moo ko war a créer. Maintenant on est dans des économies yoo xam ne tey jii xaalis bi disponible, c'est pas de l'equity, xaalis court terme moo am, te court terme mënut a financer industrie, parce que industrie financement am 10 ans le 20 ans, il faut une vision long terme. Donc ça veut dire que aujourd'hui état dina liggéey ba nga xam ne mën na lever contrainte yooyu en mettant foncier, en mettant de l'equity, dem jël ay parties des sociétés et cetera. Mais il nous faut aussi des capitaines d'industrie. Il nous faut aussi l'éducation, c'est-à-dire xale yi dès bas âge il faut ñu wan la mooy créer de la valeur. Loolu la ñu manqué. On a créé des générations de commerçants, on a créé des générations de littéraires, on a créé des générations. Man je crie parce que je suis scientifique, je suis industriel. Il faut créer maintenant une industrielle. Xale bi xam même bul foo ak ay logo, xam ne lii zéro la war a jóge, ñu kat créer quelque chose de la valeur. Boo gisee xale xamatuñ sax nu ñuy fabriquer dara wala ñuy créer. Aujourd'hui création de valeur, c'est un processus et mindset la. Bu ñu ko amul nekk mënuñu ko. Donc cette population là, il faut ñu créer ko.
Jërëjëf.
Et je pense qu'on est et tout n'est pas perdu. Nañ lëkkaloo ñu ñëpp liggéey si, on peut avoir quelque chose, incha Allah.
Jërëjëf madame Gaye, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Asia Gaye, directrice générale du développement communautaire et de la promotion de l'équité, nekk experte ci wàllum industrie, nekk tam ancienne conseillère technique ministère de l'industrie. Ñu koy gërëm bu baax ci waxtaan wi, del tam di gërëmaat professeur Amath Ndiaye, di économiste, jàngalekat ca FASEG bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Aliou Ba, Madi Ndiaye ak Cheikh Tidiane Senghor ca production, chef d'édition.